مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Mbokku internet ak téléspectateurs yi Bichri TV yi, ñu ngi leen di ziar, di jiital ci ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, Yàlla yàggal ko fi. Amaan nañ plaisir di ñëwaat ak yéen ci seen ay série de reportage yi ñeen ñu defal ci dëkk bu sell bi. Tey nag ñu ngi fii ci gaar bu ndaw fi nga xamante ni liñ fi gën a ràññee mooy commerce. Dinañ sekk waxtaan ak ñu fi nekk, ñu indil ñu ay leeral ci yëngu-yëngu yi fi nekk.
Ah, yàgg na de. Waaw, ndax xam naa ne 84 bii fi ñëw booba defagut nii. Wax dëgg nag, date ak tubaab bi moom xaw ma ko. Waaw, 84 bii, 84 bii nekk fii, booba marché bi af na lool. Waaw, booba jant sooyee, boo déggee woto buy riir bu jógee Mbàkke jëm Fuuta la, waaye du Tuubaa. Waaw, boobu noonu la meloon. Ngaar bu ndaw saxaar fi daan ñëw. Waaw, léegi sëñ Fallu Mbàkke moo jëlee raay bi gaar bu mag indi ko fii ci Touba, ci gaar bu ndaw, ñu tuddee ko gaar bu ndaw. Fee mooy gaar bu ndaw, fii mooy gaar bu ndaw. Waaw, gerte dong, keeb, gerte ak pepp, waaw, ak mboq.
Waaw, gaar bu ndaw marché la boo xam ne nii Yàlla dogal na bokk na ci marché yu mag yi. Mën naa ne lépp loo xam ne luy ñor la, gaar bu ndaw bokk na ci ñi koy njëkk a am ci Sénégal gépp nag. Mën naa ne muy gerte, muy dugub, muy mboq. Mais nag gaar bu ndaw dëgg-dëgg, bu ñu waxee tur wi, xel yëpp ci gerte lay dem, parce que ci gerte la moom moo fi ëpp doole. Marché, mën naa ne marché bu mag la boo xam ne nii booy xool Sénégal mooy premier marché bi nga xam ne nii mooy liggéey ci gerte. Yàlla dogal na tamit li fi lii yeewoo ci ay ndaw, boo doon xool tey ëpp mën naa ne mat na 1000 personnes parce que yoo xam ne nii saa bu ñu xëyee gaar bu ndaw lañ jëm si.
Man li ma ci yor ci liggéey mooy ay machine lañ yor di décortiquer gerte gi. Maanaam ñun dañuy wàcc fii ci terrain bi jënd gerte gi, buñ ko jëndee yóbbu ko ci machine bi. Machine nag ay jigéen ñoo fa nekk yoo xam ne nii ñun bu machine yi boojee gerte gi ba pare, ñoom lañ ko jox ñu décortiquer, ñoo koy lay xaajale matière yëpp. Après ñu sol ko ci saaku ñëw jox njaatige yi ñu yóbbu Ndakaaru jaay ou bien ñu yóbbu seeni partenaire.
Fu ñuy béyee rek, fu ñuy béyee rek gerte na fa jóge ñëw. Fu ñuy béyee ci àdduna, ci Sénégal, gerte na fa jóge ñëw fii. Dañu am problème mu gerte manqué, dañu am problème mu gerte bëri. Su manqué Dañuy daw di ko gàttu ji su bëree ku ne da ngay toog fu nga toog rek. Dañuy dikk ne la ma kaay ma jaay la, boo bëggee jënd, boo bëggul ba waaw. Ah déedéet, sécurité amu fi de. Sécurité ah fii daal ñoom ñoo jël seen i garde di fay, waaye sécurité boobu sécurité beneen de amu fi. Ñi daal borom magasin yi daal ñooy jël ku ne fay, ñu jël gardien topp ba ñu jël gardien bu jant soyee ñëw ci leen fi ñibbi wacc leen ñu ñoom ñu garde marché bi.
Bokk na ci manque de sécurité, te loolu ci marché yu bari lay sax Sénégal gépp. Waaye nag comme marché day marché gare bu ndaw day marché boo xam ne nii kenn ku ne xam ne nii campagne bi bu ñëwee daanaka xel yëpp gare bu ndaw lay nekk, programme yëpp gare bu ndaw la. Dafa laaj ñu préparer ko, def sécurité, manque de sécurité bi ñu fexe ko préparer ba mu am sécurité ci domaine bépp. Sécurité nag bu ñu ko waxee ñaar la, état bokk na ci, ñi fi nekkee tamit war nañ bàyyi xel ci seen programme ci sécurité marché bi, ndax gis nañ ne marché yu bëree bëri instant yi ñu ngi leen di attaqué te bu day di jàll rek nit ñi doog di jël ay matuwaay. Kon nag war nañ ñu fi dëkk daal nañ xam ne ab marché day am sécurité.
Maire dara dara dara, maire defaluñu dara, defaluñu waaw man waaw ñi fay daal la ñuy def, ñun daal ñu ngi fay, moom nag defaluñu dara waaw.
Gone yi muy yebal.
Waaw.
Bu ñëwee bitig dana dagg 2000 8000.
Dañuy fay, ñu ngi fay 100 %, waaye nag moom defaluñu dara waaw. Du ñaar, waxtu wu ne ñu wax leen ko, waxtu wu ne ñu wax leen ko, du benn du ñaar, dégg nañ ko déggati ko. Lampe déedéet, lampe amu ci gaar ba, benn lampe yi yëpp dañoo yàqu, benn baaxu ci, benn baaxu ci, lampe yëpp dañoo yàqu.
Mais li ëpp solo daal ci ñun, li nga xam ni bëgg nañ ko dëgg dëgg dëgg, mooy ñu gën ñoo jox suñu gëdd, gën ñoo jàppale. Et puis ndax boo xoolee gerte Touba liñ ciy liggéey, jàpp naa ne beneen dëkk, même boo xoolee Saloum sax xëy na ñoo njëkk ci gerte, mais ñun niñ koy décortiquer ak ni ñu koy def, jàpp naa ne amul benn dëkk boo xam ne fi mu toll ñu ngi koy def. Kon suñu sañoon tamit dinañ ci gis koo xam ne dañu si jàppale bu baax a baax. Donc gis nañu sax gerte goo xam ne dafi ñëw par nawet, boo xam ni dafiy ñëw par nawet, ñu ci jàpp di ci liggéey, loolu it ndimbal la. Mais Touba daal bëgg naa ñu jox leen benn gëdd boo xam ne dañ leen mën a gën a jàppale ci wàllum machine yoo xam ne yu efficace lay doon, yu baax, yoo xam ne dañ ci mën a liggéey di ci jàppale jigéen ñi. Parce que jigéen ñi boo xoolee liggéey bi ñuy liggéey dañ ciy gis seen bopp, parce que bu njëkk ay machines ñoo fi amoon yoo xam ni seen doole lañ koy liggéeyee, mais léegi wutal na leen machines yoo xam ni courant lay doon, xam nga la wax, bu ko defee machine mooy def lépp, ñoom dañuy lay rek sotti sotti saako ñuy ñëw yóbbu. Kon loolu ndimbal la. Ndimbal loolu nag mënaluñ ko suñu bopp, ñooñu mënaluñ ko seen bopp, ñun ñëpp dañoo jaxasoo donc di ko liggéey, comprendre nga. Kon war nañoo mën a wutal ay jumtukaay yoo xam ni yu efficace lay doon, yu baax, yoo xam ni ñëpp dañ ci gis seen bopp daal.
Di wax état, di wax mairie, di wax mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi tamit ñu gën a def, gën a xool sécurité dëkk bi sax laay wax, ndax liy xew ci dëkk bi bari na lool. Te it saay-saay yi dafa mel ni dañuy xool marché bu dox rek ñu dem fa, ndax gis nañ ko marché Ocass gi barki Demba Ndiaye, ñaari attaques yoo xam ne am na fi. Loolu nag lu ñuy prévoir la, bu matoon sax ñu wut benn poste def ko fii ci gare bu ndaw, daf koy jar ñu def fi benn poste bu leer boo xam ne nii tey saa boo gisee lu la jaaxal automatiquement ñoom ñu mën a ñëw taxaw. Ndax loolu lépp bu ñu naan police wala dara dafay fekk dafa war a jege askan wi, waaye bu fekkee médecin après la mort la lay nekk chaque jour, médecin après la mort lay nekk chaque jour, loolu amul njariñ.
Parce que Touba gone goo fi gis fii mi ngi xëyloo ay centaine, ay 100 personnes dañuy xëy ay place am. Boo demoon ci dàgg yi nga xool, da nga gis jigéen ñoo xam ne ñëpp ci dàgg yi la ñuy nekk di liggéey. Kon loolu du ay caaxaan, xëy na ndimbal suñ borom la ak sëñ Touba waaw. Man daal su ma sañoon daal ñu jàppale ñu ñun jeunes yi gare bu ndaw, parce que ay usines lañ yor nag waaw, ñuy góor donte nag kii bi motewu ko, mais donte kii bi motewu ko tamit, mais ñu ngi góorgóorlu. Kon daal li gën daal moo ñu jàppale ñu daal, état bi daal bëgg nañ mu gestu ñu jàppale ñu baax a baax a baax.
Maire kay ñun daanaka nag moom soxna si dañ koo tuddoo rek, waaye nag moom ca la yem rek.
Moom la ñu am ak état léeg-léeg, te commerçant yu ndaw yi di ko am, nga xam ne ay néew yu doole lañ dajale seen xaalis dem ci àll ba di jënd gerte di ko indi ci Touba. Bari na ci ñoo xam ne léeg-léeg dañ ci jànkonte ak jafe-jafe. Jafe-jafe yi ñu ci jànkonteel mooy dañuy dajeek ay état kii policiers yi wala dara, ñu di leen arrêté, di leen fayloo ay droit yoo xam ne ni kenn comprendre ko. Parce que gerte yaakaar naa ne bu état xasee joxe prix, li ñuy bañ rek mooy nga jënd lu yées li état di jënde. Mais nag feneen boo mënee raw état 2 dërëm wala 3 dërëm war nga ko mën a jënd indi ko Touba. Mais bari na nag léeg-léeg bu ñu eggee ci campagne bi dëgg-dëgg dinañ am jafe-jafe yooyu. Loolu nag vraiment jàpp nañ ne ay citoyen lañ ci dëkk bi lañ, ci réew mi lañ bokk, war nañ mën a liggéey. Te it gerte produit la boo xam ne nii yaakaar naa ne amul fu ñu koy interdit ci Sénégal. Boo xasee am sa xaalis di commerçant, war nga mën a dem jënd ci àll ba ñëw jaay si Touba. Mais ñu bëree bëri ñuy indi Touba dañu am jafe-jafe yooyu. Loolu moom gis naa ko tamit ci jafe-jafe yi gaar bu ndaw, te jàpp nañ tamit état moo ñu koy teg, moo xam ñi leen di arrêté ndawal état la ñu doon. Kon loolu tamit ñoo ngi ciy bàyyi lu xel bu baax, di wax état daal ne ko bu bëggee dimbali ndaw ñi daal, donte renforcer nañ leen wutal ay moyens, muy moyens yi mooy fexe ba lépp lu ñu dugal ci usine ba muy gaaw a génn, fexe ba tamit banque yi nga xam ñoom lañ jëflanteel ñu woyofal leen ko, fexe ba tamit bu ñu jël ci àll ba di indi ci dëkk bi ñu jàng jafe-jafe yi ñu ciy jànkonteel ñu teggil leen ko.
Ñu gën a góorgóorlu rek, fas jom, te xam ne àdduna moom bu la Yàlla dimbalee def la jullit, juddu nekk ci kanamu juddu nekk ab jullit ba pare, suñ borom boole ak Sëñ Tuubaa moom ñàkkutoo dara. Li des rek mooy fas jom, góorgóorlu, te xam ne suñ borom moom moo yor lépp, te lim yor du jeex te da koy joxe rek. Kenn ku nekk li nga war am suñ borom bind na ko te danga ko am incha Allah. Ñu gën a góorgóorlu, yéene te suñu xol yi daal lañ ko ubbi, ku nekk yéene sa morom jàmm, te xam ne nit ki boo ko yéenewul jàmm it dana am jàmm. Kon la gën a rafet mooy nga yéene ko ko rek. Njaatige yi ñu jàppale xale yi, xale yi respecté mag ñi tamit. Waaw, ñu jàppalante ñëpp, liggéey doon benn, te xam ne kenn ku nekk li sa wërsëg da nga ko jot ala kulli haal. Ñu jàppalante daal. Njaatige yi daal maa ngi leen ñaan ñu jàppale gone yi, gone yi jox leen benn cër bi bu baax a baax, ñu jàppalante waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen leeral yoo am solo yooyu nga xam ne ñii di liggéeyee fii ci gare bu ndaw jox nañ ñu ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bu ñu am. Di leen jox rendez-vous ci yeneen série de reportage, di leen wax ne à chaque fois fii lay xewee ci Bichri TV, sans pour autant oublier suñu caméraman Mamadou Cissé, moom mi nga xamante ni fu ñuy dem moom la ñuy àndal.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.